Toog sàllal ñu ko dëggal sama bopp, wax ay bal génnal ci man. Ni ma la def nag, def ma ko. Nit bu la bàyyee, danga koy bàyyi. Yéen ñëpp yéen a ma témoigner ak moom. Boobu ba tey tudduma ko, taasuma ko. Chaque jour mu wax ci man, wax na ci man 17 live te tudduma ko. Li may wax ni heure bi laa koy wax, fay sama live, continuer nekk ci leneen. Sës naa nag ci miir bi. Boo bëggee ñu jàkkaarloo, kaa ñu jàkkaarloo. Man ragalumaa jàkkaarloo ak yow. Dafa am lu may seet boobu ba tey, te yow amoo looy seet. Parce que am man sa communication yooyu ngay nekk naan ay na maa ak yow dañoo yàgg. Man xam naa la bu baax a baax. Yooyu da nga koy def waa TikTok bii, ay communiqué jóge fii. Loolu du loolu, ça ne passe pas avec Rox, parce que ñaar ñu xamante lañ. Bugguma nag mu ñaaw. Xam nga lu ma bëgg? Nga génn ci man. Boo intelligent, booy communiquer yooyu noonu, danga koy wax waa TikTok bi. Man sëy yi nii, balaa nga ko daan def, man nga daan woo ñu wax ba pare. Boo génnee naan dugg na fii, génn na fii, yooyu man nekkuma ci. Est-ce que yaa ngi dégg? Damaa bëgg na nga ba ma, nga génn ci man. Message bi 4h33 laa ko taal. Nit bu amee fulla moo ko may boppam. Mag bu amee cër moo ko may boppam. Nit ku lay daw bëgguta coow ak yow, di la daw. Duma la mentionné ci sama live. Heure boo taalee sa live, mentionné ma. Yow xam nga ne tàppet nekkul ci man, mais dafa am lu may seet, parce que ñu ngi woon ci jàmm. Dem nga ma dem, bugguma mu ñaaw. Na ku nekk téye boppam. Aïda sama waa ji, nuyu naa la. Yaa ngi ubbi nag front boo xam ne xaw ma foo koy tëjawaate. Génnal ci man, yow laay waxal. Papa naa àndalaa buri, yow laay waxal, génnal ci man, génnal ci man. Kuy sa mbokk na la wax nga génn ci man. Chaque jour nga gaarwaale ma, chaque jour nga tudd sama tur, chaque jour mënoo live te ba pare tuddoo tudduwaale woo ma ci. Man yow loolu noonu jarul wax de. Man kay bi may saaga, man xam naa lépp. Munoo bañ ko saaga sa yaay te ngay saagalu yaay jàmbur yi. Maa ngi dégg ngay wër ci live fi di victimiser wu naan ba ma saaga yee sama ndey, mais mënoo di saagalu yaay jàmbur. Yow doo dëggal sa bopp saaga yaay jàmbur yi, mais danga naan dem ci ku mel ni tons wala nga dem ci keneen am loo fa wéef di saagalu yaay jàmbur. Man nag ku saagalu sama yaay, bu ma jotee sa ndey ba mu ñëw, moom laay tifaar ba mu egg, ma teg jàpp sama ñàmbur. Déggoo ma de. Di fay di saagalu ndeyu jàmbur yi te yow bëggoo ko saaga sa ndey. Xam nga naafiq baaxul. Naafiq gën a bon ci lu Yàlla bind. Dama bëgg na nga génn ci man, génnal ci man. Mag bu amee fulla moo ko may boppam. Xale bu la baawee danga koy ba. Man dama la ba, man dama la bàyyi de. Bañ naa ko ba say wax duma ko wax. Taalal nga ma 17 live, mentionné nga ma. Toog nga ci TikTok bi naan keke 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 defet yeeg nangam sangam. Xoolal, man aw ma defet parce que sama liggéey laa yor ci dëkk bi di fay sama retraite. Yow 6 heures nga ma doon woo, ma ne la maa ngi ni di préparé wu di liggéey. Man munoo maa xas. Dot paas laa yor di liggéey di fay sama retraite. Kon gënoo maa stable. Bàyyil di jàppee sa bopp Youssou Ndour, di jàppee nit ñi Mbaye Dieye Faye. Yow li ngay am yëpp, xam nga noo koy amee? Ci xel ak wax ak chantage. Est-ce que yaa ngi dégg? Ci làmmiñ bu neex. Man yaakaaruma sama làmmiñ pour lekk, yaakaaruma sama làmmiñ pour naan. Man damay liggéey, sama liggéey laa yor. Kon man munoo maa xas. Sayfu intelligent yooyu ngay jaay, yooyu danga koy jaay ñi la xamut. Paa bi, man ak yow dañoo yàgg, dañoo xamante, dañoo yàgg tëgg lu bari nag, dañoo yàgg de yàgg tëgg, yàgg tëgg. Kon génnal ci man. Bugg dama la baax, duma la tudd, Duma la taas, duma wax say wax. Laay fal nga ma 17 live. Man nag sama nit comme bàyyante nañ na ku nekk dem sa yoon, mais bàyyi nit ki ba pare, heure boo laay fee wax ci moom, heure boo laay fee wax ci ak kii laay wax, kii jaay produit yi nga xam ne day ndawal xuur, ki koy jaay laa wax, kiy jaay produit yi nga xam ne pour xuur yu ndaw la ak xuur yu xuuxaan, borom produit yu xuur yu xuuxaan, kiy jaay produit pour xuur yu xuuxaan yi laay waxal. Génnal ci man, génnal ci man de. Man maa la gën a egg. Yow xam nga kuy rox bis boo ma taxee sàllal ñi ko fii fukki piste ma woddu, parce que yow ragal de te ngaa génn ci man, teg maa bàyyi. Nit bu amee fulla moo ko may boppam. Nit ku lay daw buggut a coow ak yow, nekkul question de ragal la de. Boobu ba tey yaa ngi def may bàyyi, boobu ba tey yaa ngi joué may bàyyi, boobu ba tey yaa ngi wax ma jël lépp toog. Ñaata live la fi live di ma mentionné chaque jour? Good morning Aïda sama Gambien bi, nuyu naa la Aïda, baal ma Aïda, Aïda sama Gambien bi. Mais kii dafa mën a tooñ. Yow koo xam ne heure boo live fee nga bind ko, yow dangaa moom Mame Matar Gueye, yow danga moom Mame Matar Gueye. Live buñ may saagawee yaa nga fa dem di xamb ci suuf naan leen tojaat leen, gën xola gën leen a toj cottu ndeyam. Ñi may saaga ci TikTok bi yëpp yow yaa nekk ci ginnaaw. Man dama la xam parce que yàgg ngaa am ak ay nit problème, ngay def say réaction may gis ci le juge nga ko njëkk a def, dem am loo roof le juge ne ko saagaal ma diw ka nga xulooloon. Fii ku ma saaga ci TikTok bi yow la. Boo gisee nit di incité di ma taf di ma taf di ma taf, man damay comprendre. Ci tons nga ko njëkkee woon, ba nga ko njëkkee ci tons, yaag tons seen diggante yàqoo na. Ci nga wiññeekoo dem ci kii nekk États-Unis, ki may bañ a tudd, kooku di ma taf unu grund. Xam nga booy taf nit sax day fekk sax mu def dara, mais nit kuy xëy suba di la taf, ngoon di la saf, di la saaga, yow da ngay comprendre. Kon nag munoo fay di saagalu ndeyu jàmbur yi ba pare te yow ne kenn du saaga sa ndey. Fii ndeyu jàmbur boo faylu nit ñi saaga ko, nit ñi dañ naan yóot sa ndey ba mu ñëw wax ko ay bal te bal du tàq fetal du jëkk. Yow yaay kan? Mais ngay victimiser sama ndey bi, da ngay fay ñuy saaga ndeyu jàmbur yi. Sa ndey gënul sa ndey, sa ndeyu kenn. Nee nga sa ndey ay caagiri la jaay, man mi sama ndey ay jara la jaay. Ku nekk sa ndey, ku nekk sa ndey jëla jur pour yow foog nga ne sa ndey gën ci monde bi. Man mii foog naa ne sama yaay le meilleur des mamans du monde. Kon mënoo jàppee sa ndey benn ajaa xaar mbay ma jaaga bëgg a jàppee tubaarikàlla ndeyu jàmbur yi ndee la xalaas. Yow yaay kan? Tu te prends pour qui ak foo toj? Yow yaay kan? Dóoralante bi am ci TikTok bi yépp yow la. Paa bu toog bu manipuler nga rek, parce que paa bu toll ne yow toog ci ay xale, boo gisoon mu ñaaw da ngay woote ne jubóole leen, wala nga gis dara ne ah man de bu ma sañoon ngeen juboo, mais da ngay xam ba da ngay xool fan la vue ya nekk nga gën a appuyer foofu. Fu sa intérêt nekk fa ngay dem, foo dem sa intérêt moom moo la fa yóbbu, su fa jeexee nga ne abana piw piw. Non non, dooma ndaw ma ak moom na ma bax na ba laay fam yi may mention na génn ci man, ni ma ko def na ma ko def, nekkuma doomam de. Day jollu mbeer intelligemment, day jollu mbeer intelligemment. Man technique am boobu man dama koo comprendre. Yéen a xamul genre technique bi muy def. Day mel ni ku la xëcc comme doom dàq ginaar, waxaale soxlaam, wax la lim lay wax. Moo gën a rancunier ci TikTok bi. Ñi muy xas ñëpp moo leen gën a nekk rancunier. Ñeneen ñi sax dinañ fàtte, mais moom rancunier la, mais day nëbb bosam. Yooyu muy def ay sama doom ñëw wax la ay bal, jam la ay paaka ba pare sottiwaat ndox mu sedd, jamaat ay paaka. Séquma ak moom yooyu parce que man gënumaa intelligent. Man su ma yoree làmmiñ bu rëy tamit, man maa la détecté, man ba xam la, man yow man maa la xam. Man mii man maa la xam. Yaa gën a rancunier ci TikTok bi. Sa yooyu ngay def ay suma doom génn wax say bal ba pare, ah suma doom la, ah ba dooma ndooma ak yow, man dama la bax.
Ay jollu mber sax séquma ko ak yow. Ni ma la def laa bëgg nga def ma ko. Sama xale yi ku la taf ma ne leen bàyyi leen ko, bëgguma lu ñaaw. Mais tooñ baaxul. Man xam naa ak yow géeru suuf ngay geer. Tey boo joteeg tey ku mel ni Rox, dangay dem ci koo xam ne mën nga koo manipuler pour mu saagaal la Rox, nga wéef ko sa benn 200 000 ne ko taf ko bu ko may dara. Am nga kooko fi doon def, kooku ba mu comprendre dafa retiré wu dem. Teeg maa bañ a tax a wax, génnal ci man, na nga génn ci man tout tranquillement. Boo génnul ci man nag, avertir naa la ñëpp, dama bëgg ngeen seere ne moom moo ma tooñ. Damaa bëgg nga génn ci man de. Un, deux, trois, nga xarab ma ci TikTok bi, te pourtant man maa la man mii su ma sampoo man ña ma doon seetaan ak may seetaan ba tey di man samay vie wàññeekul. Man liggéeyuma ci TikTok bi de, man damay ñëw wax li may wax, ma pare fay sama live dem. Munoo maa xas parce que gënoo ma palmarès. Bu dee ci ay wax ngay convaincre nit ñi, man dama bëgg nga génn ci man sa yooyu, dama bëgg man nga génne ma ci. Yaa dàqa manipuler ci TikTok bi, koo joteel ñu di ko saaga, yow yaa nekk ci ginnaaw, ci suuf ngay nekk. Man xam naa ci suuf ngay nekk. Koo dégg muy cottal, boo xasee ba noonoog nit, koo dégg mu koy cottal, danga fay dem joxe sa may sa xaalis ci suuf, kattal ma ndeyam. Bu laay fi tàkkee nga naan suma ndey la saaga, man ku saaga suma ndey loolu duma la ko baal. Waaye yow mën ngay wéef jàmbur yi ñuy saaga ndeyu jàmbur yi, te yow nga ne sa ndey kenn du ko laal. Buur bu la tooñee ak ay dagam, dagu buur bu la tooñee doo toj cottu ndeyu dag yi. Buur bi ngay xëcc ba mu ñëw daqaar ndeyam ba mu noyu tuuti nga bàyyi ko mu dem. Loolooy xeexu TikTok sala ñàngi. Mënoo jóg di fay ñuy saaga yaay jàmbur yi. Ki nekk États-Unis démb wax na ay bal, nee na yow mi yow, nee na yow mi yow yaa ko daan wax ci suuf naan ko saagaal ma Rox. Est-ce que kon nag dooma bàyyi nit koo xam ne heure boo ko kàmbalee Yàlla weer la? Est-ce que kon xaaral yow mi naan ay kattante PV, may ma ni tuuti ma ñëw. Yow koo xam ne nit boo ko kàmbal, heure boo ko kàmbalee Yàlla weer la, kon mënoo maa bàyyi. Ah, nekk ci TikTok bi di manipuler, te booy wax nit ñi foog ne c'est du sérieux. Bis boo laay fee ba pare bu caméra bi tàkkee noo te jaay waay teg maa bàyyi. Sëy yi danga koy def ñi la fréquenté wul. Man duma la seetaan parce que boo commencé di wax xam naa fi nga jëm te xam naa ni ngay manipuler parce que dañoo yàgg. Aha, moo tax man yi ngay wax ni man duma intéressé parce que je te connais très bien, dañoo xamante man ak yow. Peut-être ñi nekk ñi nga xam ne mosuñu la fréquenté ngay wax ñu naan ah dëgg la na. Génnal ci man, ni ma la def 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 ma ko. Te yaa ngi siif ci problème mu Kaliphone bi xew di manipuler waale sénégalais yi, parce que xam nga ne côté ba nga yóbbu nit ñi naan waa diw àqu yaayu diw nangam saa yaayu diw dafa di mama affaire yaayu diw. Waa léegi li xew ak mama ça n'a rien à voir, mais da ngay manipuler parce que xam nga ne sénégalais yi côté boobu temps yi la vie yu nekk côté boobu léegi. Non, ay ni ma la xamee te ngaa génn ci man, te ngaa génn ci man.
Génnal ci man nga bàyyi ma. Yow xam nga ne man ragaluma la. Yow war ngaa xam ne ragaluma la. Duma ba ay desit la. Lu tax nga naan ma ma bàyyi mu sedd? Ak bàyyi mu sedd bi foo ko teg? Non, bindal ma rek. Ah, kon moom day toog kon di wax ci man. Moom ñaata live moom la def ci man? Ñaata live la def ci man? Ñaata yoon la toog wax ci man? Maa ngi dégg mu naan dama koo mere ndax lim duggul ci sama xuloo wala lii wala laa. Kii man bu fekkee man kii xam nga kañ laa ko bax. Dafa foogoon bi may xuloog madame Durand, loolu moom moo indi suñu coow. Barki Seydina Muhammad ak Yàlla bu ma yeewu du loolu. Man jotew ma ak moom. Ma gis mu am ku mu yéegal laay fam, kooku di ma saaga ay ndey. Man jotew ma ak moom dara de, ñu ngi ci jàmm. Ma jékki saay rek ma gis mu am ku mu yéegal laay fam, kooku di ma daggal ay saaga ndey yu ñaaw, mu toog mel ni ku déggul li xew. Jour boobu laa ko bax. Jour boobu laa ko bax. Mais nekkul problème mu madame Durand bi. Maa ngi gis jour boobu muy jaxase naan am nga sa coow, dugguma ci ak sama bakkanu doom, billaahi wallaahi wal kitaab bi, du problème mamu madame Durand. Man damaa faale ku dugg sama coow ak ku duggul sama coow. Man damaa faale ku dugg sama coow ak ku dugg sama coow. Man may gaynde. Man ku ma mës a rëkkal taal naa sama life, lu ma am jël. Man damay teg jeexal. Man duma ragal. Man sa communication yooyu ngay def, dugg fii génn fii, xëcc nit ki, waaw sama nit la, nana nii nana naa. Yow amoo nit, amoo xarit. Ignoré wu ma kenn. Ku fi ñëwaat ne ma ignoré ko, dama lay bloqué nga dem. Man du ma doomu xaraamu kenn ba nit koo xam ne heure bu taalee laay fam tudd ma, heure bu laay taalee laay fam tudd ma, heure bu taalee laay fam tudd ma, chaque jour mu mentionné sama tur, bis bu Yàlla sàkk. Man su ma waxee ci Mame Matar Gueye, war naa wax ci Mame Matar Gueye parce que moom moom Mame Matar Gueye. Yow boo amee sa règlement de compte, parce que yow li la jëlee Sénégal, Mame Matar Gueye am na ci part de responsabilité. Ba nga saagaa Yàlla la xaw ma, Mame Matar Gueye moom moo dugal plainte bi ci nga ñëwee Amérique. Kon yow da nga am sa règlement de compte ak Mame Matar Gueye. Man awma sama règlement de compte ak moom. Man ma support Mame Matar Gueye nga xolu. Lan moo tax nga xolu? Ñaata nit laa fi xulool ngay dem di yëg seen live, di waxtaan ak ñoom, nekk ak ñoom si jàmm. Aha, mais léegi sama problème, man dama am ak problème Mame Matar Gueye. Loolu kon dafa dagg sa xol bi ba jeex. Maa tay, maa tay. Kii naan ma bul may kii buzz. Luy loolu? Na ma bax ni ma ko def, na ma ko def. Génnal ci man, na nga génn ci man tout tranquillement. Paa bu amee fulla moom moo ko may boppam, mag bu amee fulla moom moo ko may boppam. Na ma ba heure boo taalee live dugal ci rox rox rox, wala yow dangaa amul leneen yow loo wax. Aïda Sylla, xaaral. Aïda Sylla, dama lay bloqué. Xaw ma sax compte bi kan la, waaye kaay dama lay bloqué, di nga namm live bi. Man seen yëfu saytaane yooyu nekkuma ci. Bu ñuy tooñ nit muy wax li ko naqari, ngeen naan ay bàyyil kii ak ay bul bàyyil kii, dama lay bloqué. Ku am sa saytaane génnal sama live ci biti. Man mën nga may wax ma ne pat, mën nga may wax ma ne pat, mën nga may wax ma ne pat. Mën nga chaque jour mu wax ci man, chaque jour mu gaaral ci man, chaque jour mu dem ci nit ñi. Yow man su ma fayee yow nag, yow su ma fayee yow nag, yow bu dul télé problème du dara, 2000 sax mënoo koo rek récolter 2000 vues. Man liggéeyuma man ci TikTok bi de. Ba ngay xëccoo ay place ak di jël ci kii, di dóor ci kii, di ngay dem ci kii nii, di dóor ci kii. Man xëccoo ma ay place man ci TikTok bi. Nit nag boo amee xam-xam dangay maandu.
Gis nga nit bu dee nee nga gonek daara nga te nee nga danga am xam-xam, dangay maanu, dangay moytoo tooñ. Benn jour toog nga di ma tëkku ne man duma am jàmm mukk. Ma di la wax ne la xamoo man fan lañ ma juree, xamoo man maay kan. Nga déjà toog di tëkku koo xamante ne ay mbiram a ngi avancé, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla bu wér. Caga kenn du ko nax ñaari yoon. Bañ jotee suñu première jote, ci laa jël samay recul. Dootu woowatuma la téléphone yu bari, ma jël ci recul, parce que man nit su ma xasee ba mu ñaawoo rek damay def recul, damay bañ mu ñaawaat. Di maslaa ak yow, ñu sekk jàmm ak salaam. Jour bi nga demee ba yéegal nit sa live te jotew ma ak yow dara, mu di ma saaga ay saaga yu ñaaw, nga toog tëj sa micro mel ni ko yëgul ci xew. Ci laa jël sama décision bàyyi la à vie, ma bala, parce que man duma ànd ak ku fakk. Dama bëgg nga bàyyi ma. Yaa ngi taal sa live di ma toog di ma tëkku. Man kenn mënul ci man sarab ndeyam. Yow xawma kan moo may ñaan Yàlla mu dal ma, mais yow moom bokkoo ci, te fu leer laa ko teg. Te boo bëggee ma wax la li tax ne la yow xawma koo mën a ñaan Yàlla mu dal ma, waaye man du man mi. Na nga génn ci man nag. Alerté naa la, tooñ baaxul. Ku la tuddul taasu la, danga koy ba. Yow chaque jour nga gaaruwaale ma te duma la faale. Yow bu fekkee da ngay tëkku nit ñi, kon yow tamit xam naa ne yow tam yaa ngi tëkkuwaale yow sa bopp. Ndax yow defe naa nit ñi ni ñuy amee gàllankoor, te man TikTok bi amaguma fi benn gàllankoor. Man fii awma fi benn gàllankoor. Samay ay génnul, samay dara génnu fi. Ay caga laa fi xulool, te caga bu ma rëkkal ma rëkkal la. Boo ma waxee benn ma ne la 100. Dama bëgg na nga bàyyi ma te nga live say live, te nga génn ci man, te nga bàyyi di ma mentionné sa live. Ma bëgg nga ba ma comme ni ma la def laa bëgg nga def ma ko. Yow laay waxal. Chaque jour nga tëkku nit ki, te Yàlla toroxalaguma. Samay ayib génnul, sama dara lu ñaaw génnul ci TikTok bi. Dañ may waxal rek, mais kenn du teg preuve. Kilifa du tooñ. Nee nga kilifa nga, dangaa yor xam-xam, del moytoo tooñ. Man ragaluma la de. Kan waaye yow yooyu noonu da koy wax du lu ku ko ragal. Man ragaluma ak man ragaluma la de. Faalew ma la tarfatat ay ne yow sax xam nga loolu. Man du ma déglu sa live parce que intéressé wu ma, parce que live yi balaa tàq dañ ko daan tëgg ci suuf. Kon dama bëgg nga bàyyi ma. Sa xam-xam bii ak sa yi ngay wax danga koy jaay ñi nga xam ne xamuñu la. Yow mi naan bàyyil mu sedd, kaay di nga namm live bi. Ku fi dugg naan bàyyil mu sedd, dama lay bloqué, génn ci biti. Acca, man seen yëpp saytaane yooyu man nekkuma ci. Li may wax nii damaa ñor, sama doléance laay wax. Bu fi kenn ñëw naan ay nena nii nena naa. Man daal benn imbécile laa boo xam ne dañuy toog di gaaruwaale ak di def lu ko saf. Mag mu toll ni yow, chaque jour nga tudd ku la tudd, chaque jour nga tudd ma. Jël nga kii dóor ci kii, jël nga ku ma xulool, jël kii dóor ci kii, wax ci kii, jël ci waa. Léegi kon léegi yow sa problème ak man lan la? Mais bàyyi ma, man dama la ba. Mais bàyyi ma, génnal ci man. Doo génn ci man nga jaay sa yooyu nga xamante ne pour ñu amee problème mu xuur yu putantaan la wala xuur yu xomaat. Jaayal sa yëf te nga génn ci man. Sa problème ak man lan la? Lu tax heure boo laay fee mentionné man naan sama ex doom di reetaan? Man looy reetaan ci man? Gënoo ma ndey, gënoo ma baay, gënoo ma juddu, ëppoo ma jom. Dama lay wax de, te musuma laa woo ne la may ma ñaar dërëm, wala musuma laa woo ne la damaa manqué lu ma lekk wala lu ma naan. Gënoo ma nag ci dara.
Fii ma teg nekk ni dama fee tekki dara. Man ñi ngay xas naan ay tekki ñu fi dara, Rox bokku ci. Damaa tekki ci réew mii ma nekk, yor sama liggéey di liggéey, yor samay këyit nag, yor sama njaboot, uuf sama doom. Xamaloo ma dara lu ñàkk fayda, du dara lu ñàkk fayda loo ma xamal. Kon na dama bëgg nga bàyyi ma te nga génn ci man. Génnal ci man de, na nga génn ci man. Man yooyu ngay def, man nekkuma ci. Man ji koy almaa laa yor de. Man aw may caaxaan, xaw ma ay neng-nengal ak yooyu. Man kenn amul sarab ndayam ci man. Rusuma jàkkaarloo kenn parce que kenn yorul samay ayib, kenn yorul samay preuve. Boo gisee nag ma lay femm nii, bugguma jote ak yow, kon bàyyi ma. Problème mu mbasin ba tey jeexul. Loolu ba tey dama ko dencal ci xolam. Loolu ba loolu noonu ba muy jubóog man sax, boobu jubóowut ak man. Loolu duma ko baal ba keroog may dee. Moo gën a nekk rancunier ci TikTok bi. Da ngeen a yab ñeneen ñi rek, mais booy wër rancunier ba ñëw ci moom, tourneel. Baalul kenn. Chaque jour ma wax ko ci ay waxam: képp ku saaga sama ndey, baalu ma la. Waaye man it, ku saagalu sama ndey it, baalu ma la. Rancune bi ma téye, lu ko gën a pur laa ko téyel. Yow dëggaloo sa bopp, toog saaga sama ndey, mais fay nga pour di saagalu sama ndey. Kon un un la, aw ma ci benn regret. Ku ma ci baal, ku ma ci baal, loolu sama copparet nekku ci, parce que mënoo di fay xaalis di saagalu ndeyu jàmbur yi ba pare bëgg a épargner sa ndey. Loolu mënta ne. Yaay kan ak foo toj? Bàyyi ma. Sama ay ex doom sax bu ma ko waxati, parce que mënoo maa jur. Génnal ci man te nga dund sa dund, nga tàllal. Mais heure boo bëggee sa live kii, sama ex doom ko na nga ne woote ja ñëw jam ma ay paaka ba pare sotti alcool, sama doom la ba ko dooma ndaw ma ak yow. Dama la ba à vie. Génnal ci man. Bu ma tuddati, bu ma taasati. Bis boo ma tuddatee wala nga wax lu jëm ci man, bis bu ma toogee sol sama mbubu samp, bu ma kenn ne ma Rox lii wala laa, parce que li ngay def noonu, man maa la ko dàq téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Maa fe su fekkee coowal mbasin ya moom nga ma baalul ba tey, mais léegi lan la? Ah, chaque jour nga sol ñaari koppati, ñaari xar, daal di ma ciy mentionné sol naa. Mais lan la? Lan la? Man ba nga ñëwee tak sama ay affaire trian, ñëw fii si TikTok bi di yónni nit ñi di manipuler, man ci laa génnee ci yow, ci laa paree ci yow ba nii ba sànq. Dama la ba comme ni nga doon def ak man, noonu laa doon def ak yow. Maslaxaa, maslaa hypocrite, kaf reetaan, ma maslaa ak yow. Boo nee xii xii, ma ne la xii xii, mais damaa teg barrage. Man ku ma joteel, buñ juboowaatee nañ mel nañ ko, dootuñu ko mel, parce que ñaaw na ba pare. Lu ñaaw fu mu am, même boo nekkaateeg nit ki, da ngay teg barrage. Man ku ma xas ba joteel, munuñoo jaxasoo waat mel comme mburoog soow. Loolu man sama jikko la. Su ma meloon nag yow comme mburoog soow, mais dès que ñu jote ba am ay waxante yu génn la amoon, day woon ne dinañ kaf, dinañ ree, mais nañu meloon dootuñu ko mel. Damay teg barrage. Man noonu laa mel, sama jikko moo tax bëgguma gaaw a bàyyi nit, parce que bu ma la bàyyee, àdduna du yàgg ba ñu delluwaat comme nañ meloon avant, parce que sincère, jàpp bu sincère lay jàpp sama nit. Su ma amee lu ma décevoir ci moom rek, jeex na. Looloo ma dal sama diggante ak yow. Même après coowal mbasin yi ba ñu kiyaati, nañ meloon melatuñu ko, parce que téye naa sama téléphone. Nañ doon déggante, dégganteetuñu ko. Ci TikTok bi la ñuy gisante, ruubelante, wala des fois ñu wootante vite fait, ku nekk dem sa yoon. Kon nag génnal ci man. Chaque jour nit ñi dañ may mocc: bu ko tontu, bu ko tontu, bàyyi ko, bàyyi ko. Waaw, ay sa too ngi noonu. Waaw, madame Thiam, yow xam nga man ak yow ak moom ñoo daan nekk téléphone tout le temps. Waaw, madame Thiam mii xam na li may wax bu baax. Yow li ngay taxé ni ñëpp, yow yaa ko gën a nekk.
Fu tooy nga tag, fu sa intérêt nekk nga dem. Man ñi ngay utiliser noonu, di leen utiliser ba pare ba seen ñeex jeex, boo paree nga won leen tuun bu ñuul kooku dem seen yoon. Loolu man du rox. Man yi ngay def nii ci TikTok bi yëpp, man xam naa ko, dama toog rek noppi. Li ngay joué nii, wax ci kii, dugal ci kii, def ci kii yëpp, xam naa ko. Akama laa maîtriser, maa la gën a maîtriser ci TikTok bi. Fii kenn maîtriser wu la ni sa xeetu manipulation, kenn xamu ko. Man mii, man maa ko xam. Moo tax ma wax ci affaire Mame Matar Gueye bi, mu dagg sa xol ba jeex, nga ñëw di ma tontu, parce que xam nga fi may waxe. Aha, xam nga li tax nga tontu ma, parce que fi ma laal moom moo neexut, moo tax nga tontu ma. Boo jotee ak Mame Matar Gueye, boo jotee ak Mame Matar Gueye, bu la Mame Matar Gueye génnee, nga jóge Sénégal, sa jóge Sénégal jaar ci Mame Matar Gueye, nga ameel ko sa rancune boobu. Yow keroog bi ngay laay fal Mame Matar sax, ñëpp xam nañ ne xol nga doon laay fal Mame Matar Gueye, parce que li tax nga jóge Sénégal am na ci part de responsabilité. Keroog lay am ba mu amee, Mame Matar moom moo dugal plainte ànd ak ay délégation. Loolu mënoo koo supporter parce que da ngeen a am seen problème yéen ñaar. Kon nag boo amee ak Mame Matar Gueye problème, man aw ma ak Mame Matar Gueye problème. Su ma neexee mën naa wax ci Mame Matar Gueye ay bal, je n'ai rien à foutre yaag sa problème ak moom. May wax nga naan waaw, nee nga dangaa bind sa lettre Mame Matar Gueye ko am xam-xam, ko am fii xam-xam amu fi. Fii duulaale fi am ak manipuler ak mën a wax ak xam fi ngay teg kàddu yi. Fii xam-xam amu fi. Fii newul ay làmmiñ bu rëy. Ah kay, fii nappante rek moom moo am si TikTok bi. Ay làmmiñ bu rëy amu fi. Fii kenn gënu fee yeewu kenn, kenn gënu fee intelligent kenn. Boo foogee ne yow yaa gën a muus nit ñi, loolu ak ndof la. Yow muusoo, da ngay manipuler, da ngay jël ci kii, dóor ci kii, cof fii, def fii kii. Kon dama bëgg nga ba ma. Man boo amee xam-xam, loolu man sama yoon nekku ci. Sa yooyu nga tal, man taluma ko. Man damaa yor kër, di fay location, di joxe dépense, di fay kantinu xale, nekk ci samay mbiru bopp. Damaa bëgg nga ba ma te nga tàllal sa yoon, nga génn ci man. Bu ma mentionné ti, bul tuddati sama tur. Man ñi ngay dénigrer rek di leen xas, man bokkuma ci. Man mënoo maa xas parce que de un, gënoo ma juddu, gënoo ma palmarès. Génnal ci man nag, bugguma benn coow.